Côté yeneen dëkk yi, côté Pire ak yooyu, seet ba xam ndax foofu am na fa ay nitu Yàlla yu fa làqatu. Ñooñu nag laa bëgg a tromper. Waaye Ndakaaru moom pare naa fi, ndax sama gaay yi, su ma leen woowul sax, ñoom ñu ngi daw, ñoom ñëpp wut si ma. Kon ñu gis ne Iblis noonu la. Ginnaaw bi ko Yàlla defalee lii ba noppi, may ko doole jooju, moom Iblis, doole jooju mu ngi ko njëkk a essayé ci suñu maam Adam. Na Iblis dàq ko, jël na suñu maam Adam alayhi salaam, dugal ko aljanna, mu nekk nag kër gi nga xamante ni fa la dëkk. Mu nekk barab bu rafet, barab bu naat, barab bu bari xéewal, barab bu mucc ayib, barab boo xamante ni ngelaw la dafa sell, jaww ja neex, dund ba neex. Ñu ne lamma askana Allahu taala Aadama aljanna, kaana yamshi fiha waxshiyan, lam yakun lahu man yujalisuhu wa yu'anisuhu, fa alqa Allahu taala alayhi annawm, fa naama, fa axada Allahu dilcan min adlaacihi min shaqihi al ayman aysar, yuqaalu lahu alqusayri, fa xalaqa minhu Xawa min gayri an axassa Aadam bi dalik. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dëkkal na suñu maam Adama aljana, nee na mu commencé nag moom suñu maam Adam di doxantu, wante mu ngi wéet ndax moom rek moo fa nekk. Nee na amul ku mu waxtaanal, amul ku muy toogal, nee na amul itam ku ko wéttali. Yàlla roof ko nelaw, mu tëdd di nelaw. Yàlla jël ca faaru càmmoñ ba, ci la bind suñu maam Xawa, daldi koy teg ci wetam. Bi nga xamante ni suñu maam Adam yeewu na, ci la gis nag suñu maam Xawa toog ci wetam, nekk jigéen ju rafet te jekk. Nee na malaaka yi di ko seetlu nag, ndax am na lu ko Yàlla jàngaloon, mu di tur ya, muy xam-xam bu nga xamante ni malaaka yi sax xamuñu ko. Wante malaaka yi jàpp nañ ne suñu maam Adam xam na lu ne. Moo tax bi mu gisee Xawaa ci wetam, daf ko laaj, malaaka yi dañu ko laaj ne ko: "Yow Adam, ndax xam nga kii toog kan la?" Mu ne: "Kii lii toog lan la?" Mu ne: "Lii jigéen la." Ñu ne ko: "Jigéen?" Mu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne: "Mu ngi tudd Xawaa." Ñu ne ko: "Kon wax nga dëgg." Ñu ne ko: "Li ma sumiyat Xawaa? Lu tax ñu tuddee ko Xawaa?" Mu ne: "Li annaha xuliqat min shay'in xay." Mu ne ndax dañ ko bind ci lu dund, looloo tax ñu tuddee ko Xawaa. Ci man leen ko bindee, te man jamono bi ñu koy bindee ci man, fekk na boobu maa ngi dund. Looloo tax ñu tuddee ko Xawaa, dañ ko bind ci luy dund. Ñu ne ko: "Waaw, lu tax Yàlla bind ko?" Mu ne: "Yàlla daf ko bind pour muy seral sama xol, man tam may seral xolam." Moo tax ñu ne ñaar ñu ñuy maye, su fekkente ni mbëggeel amu fa, kenn du seral sa xol moroom. Ñu ne inutile, waaw, nanu tekki sëy ba, ndax sëy ba day nekk sëy bu nga xamante ni sëy bu texee di lay nekk. Moo tax loolu la Alquran wax ne: "Huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida wa jacala minha zawjaha li yaskuna ilayha." Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni jigéen ñu ngi ko bind ci faar, te faar dafa dëng. Mu ne kon di leen muñal jigéen ñi, ndax mënuñoo bañ a dëng. Moo tax jigéen boo nekkee ak moom, fokk nga muñal ko. Ñu ne suñu maam Aadama alayhi salaam, bi mu gisee maam Xawa toog, rafet lool, tabarakallahu, nee na dafa tàllal loxoom nag bëgg ko ko teg. Nee na malaaka yi ne ko: "Déedéet, yow Adam, loolu warul am. Kii lew la, waroo jël sa loxo teg ko ko, ndax kenn mayeegu la ko. Waaw, fokk nag nga wut can jox ko, waaw, ñu fas sëy bi, nga soog a jël sa loxo teg ko." Ñu ne ko, Adam laaj leen ne leen: "Waaw, can gi ñaata la ak lan mooy can gi?" Ñu ne ko: "Can gi moo di an tusalli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Can gi moo di nga julli ci ku ñu naan Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo jullee ci moom ñetti yoon mooy nekk can gi, su ko defee mu lew la."
Suñu maam Adam ne leen: "Kan mooy Muhammad?" Ñu ne ko: "Mooy yonent bi mujj ci say sët, te itam bu dul woon ak jëmm jooju ñuy wax Muhammad," mu ne, "kon duñ la bind, te itam duñu bind dara. Kon jëmm jooju moo tax Yàlla bind lu ne." Ci la suñu maam Adam daldi jullee ci yonent bi ñetti yoon, Yàlla daldi fas sëy bi. Ñu ne suñu maam Adam alayhi salaam, Yàlla dëkkal na ko àjjana, waaye ba mu ko fa dëkkalee nag, am na lu mu wax ak moom. Daf ne ko: "Àjjanaa ngi noonu, xéewal gi bari na, wante nag benn garab rek laa lay tere, garab googu bu ko laal, bu ko jege." Wante waxu ko lu tax bu mu ko laal, waxu ko lu tax itam bu mu ko lekk. E Alquran wax ni: "Yaa aadamu uskun ant wa zawjuka aljanna fa kula min xaytu shituma wala taqraba hadihi alshajara, wala taqraba hadihi alshajarata fa takuna min alzalimin." Yàlla ne: "Yow Adam, uskun ant." Ñu ne fiil bii li tax mu nekk fi'lul amr, ñu adressé ko Adama directement, loolu day wane ne Yàlla ngi junj ci moom ne ëllëg dana nekk yonent te dana ko wax yu. Looloo tax boolewu ci maam Adam maam Xawa, daf ne ko rek uskun. Mënoon na ko wax uskuna, waaye daf ne ko rek uskun. Waaw, kon day loolu day junjaale ne yonent la boo xamante ni ëllëg daneen ko wax yu jox ko risalaam. Moo tax mu ne ko: "Uskun anta wa zawjukal janna." Waaw, dëkkal yaag sa soxna aljanna. Waaw, wante nag comme lekk ak naan ñépp ci yem, ni ko yonent di defee noonu la ko kudul yonent di defee, noonu la ko yéeféer bi di defee, noonu la ko kàccoor bi di defee. Loolu tax nag mu boole nag Xawa ak suñu maam Adam ci benn fiil bi, def ko tasniya, mu ne fa kula min xaytu shituma, pour wane ne lekk ak naan ñépp ci bokk yem, waaye nag ak mbaax moom ñen nat mën nañ koo am, ña ci des duñ ko am. Kon fa kula min xaytu shituma, lekk leen lu leen neex ak fu leen neex ci àjjana, wala taqraba hadihi shajara, waaye nag garab gii bu leen ko laal, bu leen ko jege, fa takuna min alzalimin. Kon su amee nag da ngeen bokk ci way tooñ ñi. Wante moom Iblis laanatullahi aley, ba mu déggee ne suñu maam Adam mu ngi àjjana, xolam gën naa añ añi, ndax yaakaaroon na ne Yàlla daf koy bind noonu rek, wut place bu yemamaay teg ko fa, waaye Yàlla jël valeur bu toll ni àjjana dugal ko fa. Loolu taxoon na Iblis na xolam gën a añ añi, mu añaane lool suñu maam Adam kër googu di àjjana. Mu ne nag nu mu mënti def dana fexe ba mu génn ci àjjana jooju. Mu daal di wax moom Iblis ci boppam ne: "Jaamu naa Yàlla ay junni junni at, Yàlla dugaluma àjjana. E tey nag mu bind Aadama tey rek jël ko dugal ko àjjana." Daal di dem nag taxaw ci buntu àjjana, fas yéene faa fexe nu mu duggee ci biir àjjana ba tromper suñu maam Adam ak Hawa ba génne leen fa, ndax yëg na ne Yàlla dugal na leen fa te am na garab gum leen tere. Moo tax ñu ne moom Iblis ñëw na ci buntu àjjana. Ba mu ñëwee toog na fa lu tolloog 300 at yoo xamante ni mu ngi ko toog ci buntu ba di taaxirlu rek lu génn. Waaw, yantadiru xuruja xaarijin min aljanna yatawassalu bihi ila Adam. Waaw, muy xaar rek lu génn ba mu laaj ko ak fexe nu ko waajooju dugalee ci biir aljanna. Moo tax ñu ne toog na fa 300 at, Yàlla génnewul dara ci biir àjjana loo xamante ni sax xaw naa romb ci bunt bi pour mu mën koo gis, pour mën a dugg. Nee na noonu mu fa toogee 3 at, benn bis rek am na benn picc mu rafet mu ñuy tuddee taawuus, mu di jàmm jóob. Benn picc mu rafet la, buur yi daneen ko faral di am, di ko def ci seen palais yi, ndax dafay rafet, picc mu bari dunq la te rafet.
Jàmm Jóob moomu moo génn. Xam naa dafa am luñ ko santoon ba mu génn. Bi mu génnee nag, ndax wax nañ ne sax picc yi nekk àjjana yépp mooy seen sang, ndax boo ko gisee xam ne sang la, picc mu dal la, te itam picc mu am jëmm la te rafet. Bi ko Iblis gisee nag, daf ne ko: "Ayyuhal xalqul karim, man ant?" Ne ko: "Yow jëmm ju rafet ju tedd ji, yaay kan?" Ne ko: "Mas mu ko noo tudd?" Mu ne ko: "Musuma gis ci mbindeefu Yàlla yi lu la gën a rafet." Jàmm Jóob ne ko: "Ana tairun min tuyuril janna, man picc laa bu bokk ci picc àjjana yi." Mu ne ko: "Ismi Taawus, Taawus leen may wax." Nee na fa bakka Iblis, Iblis daal di jooy nag. Jàmm Jóob bi ne ko: "Yaay kan? Lan moo waral ngay jooy?" Iblis ne ko: "Ana malakun min al malaika, man de malaaka laa." Ndeke day fen, jinne la, du malaaka. Ne ko: "Man dama jooy ndax dama am naqar." Mu ne ko: "Ban naqar?" Mu ne ko: "Xoola ni nga rafetee ak ni sa bind rafetee, ah, te itam du mujj rek lu dul da ngay dee." Ah, mu ne ko: "Man damay dee?" Mu ne ko: "Waaw waaw, da ngay dee." Mu ne ko itam: "Maa ngi lay yëgal ne mbindeef yépp ay dee, waaw, ñépp ay dee." Mu ne ko nag: "Gis nga, bu fekkonte ne amoon naa pexe ba dugg ci àjjana ji, am na benn garab goo xam ne su ma leen ko wanee, garab googu ku ca lekk doo dee, ndax ña cay lekk ñépp dañuy dund ba faw." Nee na piccum jàmm Jóob bi nag, comme dafa bëgg àdduna moom itam, nekk itam tabarkàlla picc mu bëgg boppam, daal di koy wax ne ko: "Ayna tilka shajara? Garab googu gumu gan garab la, fu mu nekk?" Iblis ne ko: "Hiya fil janna." Mu ne ko: "Garab gi mu ngi ci biir àjjana." Nee na jàmm Jóob bi ne ko: "Waaw, kan moo ñu mën a wan barab ba fa mu nekk pour ñu xam ko?" Iblis ne ko: "Xanaa man de xam naa garab, xam naa barab bi mu nekk, xam naa place ba." Mu ne ko: Soo ma dugalee, danaa fexe ba wan leen garab ga, ndax xam naa barab ba mu nekk." Mu ne ko: "Kayfa lii bi idxaalika al janna wala sabila lii ila dalika li makaani ridwaan?" Mu ne ko: "Nu ma la mën a dugalee àjjana, te gardien àjjana bi ñuy wax Ridwaan, malaaka la moo xamante ni malaaka mu vigilant la, ku ñaw la te mën a surveiller. Damay ragal su ma la dugalee mu gis la, te bu boobaa nag mën neen ma caa mbugal mbugal mu metti." Mu ne ko: "Te itam kenn amul droit génn ci àjjana wala nga fay dugg te joxoo te laajuloo ko ndigal." Mu ne ko: "Wante nag am na benn mbindeef boo xamante ni mu ngi ci biir àjjana, ragal naa ne moom dana la mën a dugal su fekkente ne gisee nga ak moom, ndax moom mooy bëkk néegu xalifatullahi Adam, mooy bëkk néegu maam Adam. Moom boo ko gisoon dana la mën a dugal." Mu ne ko: "Waaw, kooku kan la?" Mu ne ko: "Moom la ñuy wax alxayya, maanaam alxayya mooy jaan." Mu ne ko: "Jaan daal moom la Yàlla délégué suñu maam Adam, muy bëkk néegam, moo koy doxal ay service am, moo koy defa doxal lépp. Moom ko moom tam mbindeef bu rafet la, soo ko gisee nii der ba dafa sell, dafa rafet, te itam ku soppalu la. Boo ko gisoon daal moom dana la mën a dugal, ndax am na daraja lool ci àjjana." Ne na Iblis ne ko: "Kon nag gaawal nga dem ci moom, nga ne ko mu ñëw, bu ñëwee dugal ñu àjjana, su ko dugal ma àjjana, su ko defee ma won leen garab gi, ngeen mën a am yéen itam dundu ëbët." Nee na Taawus daal di wëlbatiku nag, daal di ñëw nag ci jaan. Bi mu ñëwee ne ko: "Ah, gis naa daal benn malaaka mu nga fële ci bunt ba, nee na dafa bëgg daal ku ko dugal ci biir àjjana, ndax am na fi garab goo xamante ni Yàlla ngi koy tere, waaye garab googu dégg naa ku ci lekk rek dootoo deeyati, loolu tax Yàlla di ko tere." Nee na jaan daa di daw, daa di génn. Bi mu génnee nag ñëw fekk Iblis taxaw. Nee na mu commencé nag di waxtaan ak moom. Iblis jaar ak moom fa mu jaaroon ak Jàmm Jóob, nettali ko, wax ko la mu wax Jàmm Jóob, ne ko daal mën na leen wan garab gi. Léegi nag jaan ne ko: "Waaw, nu may def? Kayfa lii bi idxaalikal janna wa ridwaanu iza raaka?" Ah, mu ne ko: "Naka laa lay dugalee àjjana te ridwaan a nga nële, te bu la gisee moom, loolu moom mën naa ci am sama toroxte ba faw." Mu ne ko: "Ah, man mën naa def pexe." Mu ne ko: "Pexe bi nan la?" Mu ne ko: "Damay soppali ko ngelaw, nga ŋaang mu dugg ci sa gémmiñ, su ko defee nga ñépp, waaw, Mën nga dugg ba ci biir, soo demee ba ci biir nag nga daal di may yàbbi, danaa mën a génn. Jaan daal di ŋaang, Iblis daal di soppaliku ngelaw, daal di dugg ci biir gémmiñ gi. Jaan daal di ñépp, daal di ram ndànk dugg ci biir. Ba mu demee nag ba sori lool ci biir àjjana, ci la ko yàbbi nag. Iblis nag ca la demee fekk suñu maam Adam ak suñu maam Xawa ñu ngi toog. Mu daal di dem nag ca garab ga, fexe ba yóbbu leen fa. Ba mu leen fa yóbboo nag, ca la commencé nag di wax ak ñoom, ne leen: "Waaw, yéen, lan la leen seen boroom wax?" Ñu ne ko: "Yàlla de moo ñu dugal fii, mu di suñu këru teraanga." Wante booba ñoom xàmmewuñu sax Iblis. Mu ne ko: "Yàlla moo ñu fi dugal, mu di suñu këru teraanga. Wax nañu nag ne lépp lu fi garab mën ngeen koo jëfandikoo, waaye am na garab gum ñu tere, ne garab googu daal buñ ko laal, moo di garab gële." Iblis daal di jooy jooy yu metti, di wane ne daf leen yërëm, di wane ne itam daf leen sopp. Adam ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Ah, dama xam ne daal yéen ay xale ngeen, yéen daal xamu leen li xew. Xam ngeen lu tax Yàlla tere leen garab gi?" Ñu ne ko: "Déedéet, xamuñu ko." Mu ne: "Ah, yéen seen bind bi ni mu rafete ak ni ngeen jekkee, tabarkàlla, hein, yéen su ngeen lekkee ci garab gi dootu leen dee, da ngeen di am pouvoir bi Yàlla am, mën ngeen dundal, mën ngeen dekkal, mën ngeen continuer ba faw di ko dund comme moom ni muy dunde. Loolu rek moo tax mu tere leen garab gi de." Waaw, mu commencé nag def xalaat bu ñaaw ci ñoom. Ñu commencé nag di am xel ñaar, di xalaat. Iblis bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, ba li ñuy wax naan jigéen moom dafa faible. Faiblesse suñu mam Xawaa tax moom itam mu daldi rekk dagg ci garab gi, daldi lekk. Bi mu lekkee itam jox suñu maam Adam. Suñu maam Adama dug mooyu. Wante itam dañu wax ni góor lu mu am am kàttan, moom am na fu ko jigéen mëne. Waaw, ndax góor moom bu xasee bëgg, jeex na, day doye di lool. Waaw, day nekk ku faible ci kanamu jongama jëm bëgg. Faiblesse suñu maam Adam nag taxoon, ak itam xalaatu Iblis yu ñaaw tax na itam soxna sa fexe na ba lekkuloo ko garab ga. Ba ñu ko lekkee nag, ci la ñu yëg ne ndeke def nañu lu ñaaw. Loolu la Alquran wax ni: fa waswasa lahuma sheytaan li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi alshajara illa an takuna malakayn aw takuna min alxaalidin wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasixin fa dallaahuma bi gururin fa lamma daaqa alshajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani calayhima min waraqi aljanna wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma alshajara, alam anhakuma an tilkuma alshajarati wa aqul lakuma inna alshaytaana lakuma caduwwun mubin. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Qaala ihbituu bacdukum li bacdin caduwwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataacun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Yàlla nee na seytaane jax-jaxal na Aadama ak Xawa pour mën leen a def loolu ñaaw. Nee na ba la ma leen tere woon def neen ko, moo di lekk nanu garab ga, ndax seytaane moo leen wax ne: ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara, Yàlla terewu leen garab gi, illa an takuna malakayn, lu dul ngeen nekk ñaari malaaka wala ngeen bokk ci ñiy béel ba faw du ngeen dee. Mu daldi giñ moom seytaane, giñ bu foor, ni leen: man nag dama leen di laaye biir rekk.
Giñ naa ko ci Yàlla ne dama leen di laaye biir, wante li ma leen wax mooy dëgg, namuma ci dara. Feeñuwu leen itam wan leen ne mooy Iblis, ndax bu ñu ko xamoon daw ko. Nee na Adam itam ak Xawa ñoom yaakaar nanu ne ku giñ ci Yàlla rek giñ ko dëgg la. Loola taxoon ñu rafetoon njortu ci ne Iblis li mu wax dëgg la. Nee na moom Iblis wor na leen. Nee na ba ñu xëy lekk garab ga, ba ñu ko lekkee nag, nee na ci leen yëg ne ndeke def neen lu ñaaw. Nee na ci lañu commencé nag yëg bàkkaar bi ñu def, ñuy daw nag ñoom di làqatu ci garab, ci xobu garab yi nga xamante ni moo nekk ci àjjana. Nee na foofu nag la leen Yàlla woowee, ñu dégg baat bu tedd ba mu ngay wax naan: alam anhakuma an tilkuma shajara, xanaa terewuma leen woon garab ga? Ma ne leen: inna sheytaana lakuma aduwu mubin, sheytaane seen noon la, na ngeen ko moytandiku. Ngeen ñàkk fayda ba lekk ci garab gi. Foofu nag delluwaat nanu vérifier waat seen bopp ñoom, xam ne itam wax dëgg Yàlla seytaane nax na leen bala leen Yàlla tere woon def nanu ko. Wax nanu ne garab googu ba ñu ko daggee, garab ga dafa nàcc génnee deret. Ñu ne deret jooju génn ci garab gi moo tax Yàlla ne suñu maam Xawa: comme nàccal nga garab gi, danaa la nattoo weer wu nekk danga ci gis deret, mooy baax bi nga xamante ni jigéen ñaa ngi koy gis weer wu ne, mu di règle bi ñuy gis. Mu ne ko danaa la ko nattoo, danaa ko nattoo itam say sët. Kon nga xam ne deret jooju moom moo waral baax. Am na itam ñu wax ne doomu nit musul xam ne musul xam awra, ndax suñu maam Adam ak suñu maam Xawa bi ñu nekkee àjjana, nee na soluñu woon yére, ndax booba xamuñu woon lu ñaaw, lu rafet rek lañu xam. Ndeke garab googu ñu laal, garab goo koy wane lu ñaaw ci nit. Moo tax ba ñu ko laalee nag ci leen gis ne ndeke ñoom kat soluñu yére. Moo taxoon ñu doon daw nag di laqatu ci xobu garab yi. Waaw, kenn ku ci nekk rusatee gis sa moroom. Ndeke garab googu nag moo ñuy wan, mooy garabu ay, moo ñuy wan li nga xamante ni baaxul. Waaye bu njëkk ba nit lu baax rek la xamoon, lu ci lu baax rek la ko Yàlla orienté. Ndeke seytaane fexe na ba jël lu bon nag méngale kook ñun, te lu bon loolu Yàlla bëggul woon ñu laal ko, mooy di garab googu nga xamante ni moom la tere woon suñu maam Adam ca àjjana. Kon mbokk yi, ñu gis ne Iblis mooy noon bu bon bi. Tey jii defloo na erreur bu rëy suñu maam Adam, ne ko ñun ñi ñépp àjjana la ñuy dëkki. Wante lii suñu maam Adam def ak Xawa dana am nag mbugal mu leen ci Yàlla di mbugal, insha Allahu. Ci ajuma ji di ñëw ci leen fas yéene leeral nag fa Yàlla jaar ak ñoom, jéggal leen seen bakkaar ak ya ca topp ak ya ca topp. Comme waxtu wi dafa gàtt, duñu mën rek lu dul yemale ko foofu.
Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw ànd ak seen xarit Abdullahi Cubb, ñu dellu si ci seen émission Kalimatul Xaq pour fas yéene continuer waxtaan ak yéen nanu ko doon defee ci émission yi weesu ci istuwaaru yonent Yàlla Adam alayhi salaam. Mu mel ni mbokk yi, gis nañ ne Yàlla moo bind suñu maam Adam alayhi salaam ci coobareem. Ba mu ko bindee itam, am na fu mu jaar ak moom ci seedey malaaka ya nga xamante ni ñoo nekk ci xadaram. Ñu ne: bacda an xalaqa Allahu Aadama min attin wa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi, xalaqa minhu zawjahu Xawa li yaskuna ilayha.
Thumma askanahuma fi fasixi jannati yaxduwaani fi janabaatiha wa yaruuxaan wa yatamattacaani bikulli ma fiha min naciimin wa ruuxin wa rawxin wa rayxaan, wa abaaxa lahuma kulla cheyin fi hadihi aljanna alwaasica illa shajaratan waxida hiya shajaratu tufaax aw gayriha min al ashjaar allati cayyanaha allahu lahuma, walakin iblisa waswasa ilayhima bil akli minha wa axwaahuma bi anwaaci almughrayaat wa qaala lahuma: inna rabbakuma lam yanhakuma an al akl min hadihi alshajara illa li anna al akla minha yajcalukuma malakayn aw yajcalukuma min alxaalidin, fala yusibukuma almawt wala yulxiqukuma alfana, wa aqsama billahi innahu lahuma min annaasixin. Ñu ne ginnaaw bi Yàlla bindee suñu maam Adam ci ban, defar ko ba mu jekk, mu sol ci moom ruuxam, bind ci wàllu càmmoñam ga soxnaam soosu di Xawa, mu dëkkal leen ci aljana ju yaatu ju féex ja, ñu fay xëy di fa gont, di xéewlu ci lépp la fa Yàlla def ci xéewal. Yàlla may leen fa ñu am droit ci jëfandikoo lépp lu nekk ci àjjana, moo xam garab la wala leneen. Wante nag tere woon na leen benn garab, ne leen garab gi bu leen ko laal. Ngeen gis ci waxtaan wi weesu ne Iblis laanatullahi alayhi fexe na ba jax-jaxal leen, fexe ba nax leen. Te nam leen naxe moo di daf leen wax ne leen su ngeen lekkee ci garab gi, pouvoir bi Yàlla am da ngeen ko am, te itam du ngeen dee ba mukk, te da ngeen am itam nguur gu dul ràpp ba mukk comme ni ko Yàlla amee. Looloo tax mu tere leen pour ngeen lekk garab gi. Daldi leen di giñal nag giñ lu foor. Ngeen gis ne Iblis bi muy dugg ci àjjana am na fu mu jaar, ndax pexe moom fu duggee mu ngi ko jaare ci picc moomu ñuy wax Tawus di jàmm jóob, ak mbindeef boobu ñuy wax jaan mu di alxaya. Gis ngeen ni Iblis dafa nax jaan ne ko dangay ŋaang, soo ŋaangee dana soppaliku ngelaw dugg ci sa gémmiñ, danga fexe danga dugg àjjana, boo demee ba ci biir soo ma yàbbee danaa mën a jàll te kenn duñu gis. Wante wax nañu ne li tax ànd ak ku bon bon ndax daf lay wàllu jikkoom. Jaan mësta am dangar, rab wu sell la woon, wu rafet, rab wu baax, rab wu yiw, mbindeef bu ko masaane gis danga koy sopp. Te itam moo nekkoon ki nga xamante ni moo doon bëkk néegu suñu maam Adam bi mu nekkee ci àjjana. Wante keroog ba mu dugalee Iblis ci gémmiñam, waxtu woowu bis boobu ci la amee nag dangar. Moo tax ku mu laal rekk nga yàqu. Dangar ja nekk ca gémmiñ ga dara defu ko ca ludul lam ca dugaloon Iblis. Kon nga xam ne ànd ak ku bon baaxul, looloo tax jaan am dangar. Iblis ba mu duggee la mu njëkk a def moo di dafa jooy. Adam ak suñu maam Xawa laaj ko ne ko looy jooy? Mu ne leen dama leen yërëm rekk, ndax dangeen di xaleel, xamu leen dara. Garab gii leen Yàlla tere du dara taxul mu tere leen ko ludul ne dafa bañ rekk ngeen mel ni moom. Noonu la leen naxee ba ñu lekk ca garab ga. Wante mbokk yi, nuxibu an natasaa'al kayfa daxala iblisu ila aljanna bacda an taradahu allahu minha, wa yumkinu an yuqaala fiha fi zalik innahu daxala aljanna bacda an turida minha kama yadxulu lissu laim. Ñu ne danañu laaj Iblis, lu tax mu am doole dugg aljanna te Yàlla dàq ko fa? Ñu ne Yàlla ci boppam moo seetaan rekk ci màndoom, comme ni muy seetaane léeg-léeg sàcc di dugg ci kër sàcc fa raw, comme ni muy seetaane itam ay sàcc ñëw tëj bitig, sàcc ca lekk la nekk ci bitig ba yépp raw. Noonu rek la Yàlla seetaane Iblis mu dugg ci kër googu di àjjana ba yàqal fa suñu maam Adam. Lépp Yàllaa ngi seede, waaye dafa bàyyi ci maandoom. Waaw, nga xam ni kon Yàlla ku mu seetaan, bu seetaane ci maandoom rek lépp yàqu. Moo tax nag nit ñi di ko ñaan wallu ci yërmandeem. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam wax ne déglu gi mu déglu seytaane dafay wane rek ne nit léeg-léeg dana di doye di wala mu réere boppam ba tax itam mu déglu ko mu warta déglu. Moo tax itam nit ki dafa war a sàmm noppam, du ku ne la ko war a jox, ndax boo yàggee joxe sa nopp léegi ñu def ca loo xamante ni mën na laa yàqal sa àdduna ak sa àllaaxira. Moo tax suñu maam Adam bi mu joxee noppam Iblis, ci la ko wax wax ba nga xamante ni tey moo tax mu génn ca xéewal gu réy googu bu nekkee woon ca aljanna. Ñu ne nag dara tegu ko ko lu dul rekk fàtte. Fàtte rek moo tax mu def ko, ndax Yàlla ci boppam seede na loolu, wax ne: walaqad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya walam najid lahu azma. Yàlla nee na fàtte moo tax ba ñu wëllëranteeg Aadam, fàttee tax mu fecc.